Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xalala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté mii nag, dañuy toll jamono boo xamante ni da ngay war a tayel ci moom wala nga mujj def ko ñi ko ñëpp def rek. Waaye bu boobaa day mel ni li mu porté dafa mel ni daf cee réussir, wala combat boobu day doon combat boo xam ñëpp dañ ko war a bàyyi ak moom. Xam nga, ki nga xam ne day yàq rek, lu mu ko jaral, jàpp naa ne kiy defar war na koo jaral. Te Moustapha ay kàddoom, jàpp naa ne góoma ne luy defar bari na ca, lu ca am njariñ yi tamit bari na ca. Te àdduna ñett daf cee am solo ba ci diine ak lu mën di doon. Muy àdduna, li ko Yàlla tracé mooy jëfle, jëfe ak jëflante ak jëfe. Mooy jëfe ak jëflante ak jëfe. Yooyu rek mooy àdduna. Mooy da ngay jëfe li la Yàlla santaane, di jëflanteeg nit ñi, di jëfe nag li nga xam ne mooy loo xamante ni sa waru garu bopp la. Bu ko defee, dama gis ne ay waxam toujours li ci ëpp, buñ ko doon taaraar pour nga gis ci lu rafet wala luy jokkale wala luy defar, lu néew la. Rawatina nag wax ji bu jëmee ci Ousmane Sonko. Gis naa journaliste yi koy jox kàddu, da nga dul xam ñoom danoo bëgg ñu wax lu gën a yokku taal bi sawara, wala dañuy wut lu gën lu fay taal bi. Jàpp naa buñ doon wut lu fay taal bi wala lu yokku lu kii, fu nekk la ñuy daw jëmale fa seen micro ba mu des Moustapha Diakhaté. Te nit ku nekk nag, li ngay def war nga cee am yéene joo xamante ni mbir mii ngay def, bu résultat bi noppee, lan mooy ci sa wàll, lan mooy sa wàll? Maanaam bu noppee, lan mooy sa wàll ci participation ci mbir mi? Ousmane Sonko mi nga xam ne àgg na ci journaliste bi laaj na ko ne ko da nga koo bañ wala da ngaa bañ waa Pastef, mu ne dama yàgg xam ak bonam. Jàpp naa moom moo njëkk Ousmane Sonko ci àdduna. Bu yàggee xam ak bonam rek, am na moom ñu ko yàgg xamal dara. Te man de, wax dëgg Yàlla, ba ma ko dalee dégg muy wax ba léegi, wax juy defar wala wax joo xamante ni mën naa caa delluwaat ngir dalil, wala ma sukkandiku ca ngir jëfe loo xam ne dinaa ci am ngërëmal Yàlla wala ma am ci ngërëmal doomu aadama, bariwul. Koo xamante ni tëjal, rayal, dàqal, génneel, bu demee ba àgg ci ne Ousmane Sonko palaasam mooy kaso, palaasam mooy kaso, yooyu wut dugg ci biir. Aka wuuteeg Sénégalais yu bari xalaat. Ñu bari dañoo jàpp ne Ousmane Sonko palaasam mooy palais. Xam naa bu ko Yàlla dogalugul ne palaasam mooy palais yi tamit, ku toog palais di nga waxtaane Ousmane Sonko, sa xel dina nekk fu mu mën a nekk ci àdduna, bu nekkee ci kaw suuf wala mu nekk ci biir suufa, fu mu mën a nekk, sa xel dina nekk waxtaane Ousmane Sonko. Boo nekkee palais, sa xel dina nekk ci waxtaane Ousmane Sonko fu mu mën a nekk. Loolu nag wolof yi dañuy wax ne yéene néeg la borom a ci fanaan. Comme yéene nga ko kaso, yéene woon nga ko ñu dàq ko, ñu dàq ko, ñu yowit ñu dàq la, yéene nga ko kaso. Ah, ayca, Yàlla baax na, Yàlla moom mi ngi toog. Dama jàpp ne jamono bi ñu toll, lu nekk dafa am waxtoom ak luñ fa war a wax. Ku doon wax wax joo xamante ni sax wax ja du rafetul la sax, war ngaa seetaat sa digganteeg Sénégal, war ngaa seetaat néew yi tëdd ci kaw suuf, nekk ci biir suuf, nga xool ba xam sa doom bokku ci. Yow lu tax bokkoo ci? Nga sant Yàlla, xam ne lii kat, wax dëgg ci Yàlla, Yàlla mënoon na ma cee boole, te su ma ci Yàlla boole woon du ma bëgg ku ma taxawoon ni. Jamono nag dañuy wax ne li kulli makkaan maqaal, jamono bu nekk dafa am lu nu war a wax ak nun fa war a waxe.
Ay jamono bi jàpp ma ne nit ñi seen xol sell wala ñi seen xol defaru, am na jenn wax ju ñuy jëmale joo xamante ni du wax ju rafet juñ jëmale ci réew mi. Ñenn ñi ne kulli samaani rijaal, maanaam jamono bu nekk day indi benn góor. Man jamono ji jàpp naa bu dee ci politique, jamono ji góor gi mu indi mooy Ousmane Sonko, mooy Ousmane Sonko. Loolu moom da nga koy bëgg, Yàllaa ko dogal, nga bañ ko, Yàllaa ko dogal. Mi ngi mel ne Omar Ibnu Abdou Aziz, Yàlla daf ko indiloon waa jamonoom ban boole ko ci xulafaawu raasidoon yi. Lu tax ñu boole woon ko ci? Te moo ne jamono bu soree la. Ousmane Sonko tamit soree naag jamonoy Senghor lool, waaye jamono bii ci politique ci Sénégal moom la nu Yàlla wërsëgale, moom la fi Yàlla indi. Kenn mënatut a def débat wala kenn waxati ci politique te tuddoo Ousmane Sonko. Waaw, am na ñoo xam ne danaa seefu opposition beeg seefu Pastef ak seefu nangam di du nangoo tudd turam, waaye da ngay xam ne kii li nekk ci xolam mooy Ousmane Sonko la bëggoon a wax, waaye wax ji xañ na lu koy déranger la. Loolu nag ku muy déranger fii ci Sénégal ci wàllu politique, ah, da nga am solo. Moustapha nag waa Sénégal dañ koy déglu waaye déggaluñ ko. Élection député yi fi passé dafa wax ne candidat yi nga xam ne ñoo fi gën mooy ñoom Thierno Alassane ak Abdourahmane kii. Ba dem na ci seen benn ndaje boo xam ne invité nañ ko, mu jël kàddu wane ne Sénégalais yi suñu bëggee ku nu mën a woteel ku baax wala ku am aveniru Sénégal mooy waa parti bi. Ñooñu benn député lañ am, benn. Ousmane Sonko lu mu néew néew am na 50 nangam député, waa kër Ablaye Wade am na nangam. Bu fekkoon loolu gëm nañ la ci, jàpp naa ne kon du mbir mi du doxe nii. Loolu day wane ne nit ñi daanaka dañ la weddi, day wane ne sax maanaam Yàlla dalaa sàng sutura rek ba kenn ban am benn député, waaye da doon mel ni benn député sax waruñu ko woon a am. Yàlla dalaa wëggoon a weer, xam naa suturaal la tuuti nag, ndax sa mbijaaw soosu tàmbalee kii mu suturaal la ko génne ne ñii nan am benn député, ndax ma ruse ko waxi Moussa Diagne. Ndaw si ak Barthélemy Dias, da nga ne Barthélemy dafa réew, kenn waru koo jox ab mairie, te ndaw si moo ko gën ca mairie ba, ñu fal Barthélemy bàyyi fa soxna sa. Maanaam ñi nga doon yéene ñëpp, te yow booy xool ñi nga yéene, maanaam di wax ci ñoom wax joo xamante ni rafetul, wala wax joo xamante ni bëgg Sénégalais yi gëm ko, ñoom far yow da ngaa contrôler ak Sénégalais yi. Ousmane Sonko boo xoolee daanaka kàddoom moo gën a fort sa kàddu fii, tëkkalewu ma leen sax ndax day mel ni Yàlla ak yàlli. Barthélemy Dias day mel ni Yàlla ak yàlli. Waaye waxuma la loolu, ñooñu kayit wun mën a signé ci réew mi, yow wenn kayit woo mën a signé ñu ne la Moussa Diakhaté ko signé, loola mën a walaabal wala dara njariñ génn ci wala lor génn ci amoo, mënoo koo am ci Sénégal. Sa kàddu daal ci nga mën a lore nit ñi, waaye waxuma sax nga jariñ ci nit ñi. Lor kàddu goo xam ne toujours bu jógee njariñ du ca bari, te suy tàmbale day wax ne Yàlla naay wax dëgg, Yàlla naay kii. Musaymatul Kapsaab nag dafa demoon ba àgg ci Yàlla natt ko, bu doon wax dëgg sax du ko man. Waaye yow it jàpp naa ne soo doon wax lu jariñ nit ñi sax doo ko man, ndax sa yéene dafa am lu sa moteur bi, moteur nit ku nekk dafa am moteur, waaye dafa am benn kii bu ci nekk bu ci paan, mooy moteur bi dafa am lu ci paan, mooy xol bi dafa am lu ci paan, loo xam moom moo paan. Moo tax pour nga yéene nit lu rafet nii ak lu baax, loolu lu lay jafe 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 lay doon, lu jafe lay doon, lu jafe lay doon. Tudd nañ Aliou Tine, mu ne naafeq la nangam. Ñu tudd Khalifa Sall, mu teg ca baat bu ñaaw. Ñu tudd Karim Wade, mu teg ca beneen baat. Amul benn baat boo xamante ni bu rafet la bu muy teg ci nit boo xamante ni des na ko mën a waxal nit. Loolu nag ak deltu ginnaaw la, wala Yàlla nattoo ba benn kàddu boo xamante ni di nga ko mën a waxal nit. Ousmane Sonko lam nu wax ne dafa dem cité kër góor gee kër nangam ak day fen ak waxuñu dëgg. Politiciens yi bu fekkoon ne baat yi ñuy wax yépp yépp da nga ne dëgg la, waxuma la politicien sax, waaye jëlale naa politicien, waaye bu fekkoon ne loolu rek mooy tabax réewum Sénégal, baati dëgg rek, ku waxut dëgg, jàpp naa ne ñu bari seeni baat day dana bari. Jàpp naa ne dana bari loo xamante ni duñ kii de. Jàpp naa ne boo vérifié waatoon say wax, topp ko ci mbooleem koo ma sa xam ci politique ne li muy wax dëgg la. Ousmane Sonko nit la, politicien la, yenn saa sax li muy wax nga xam ne du jub sax, moom moo ko ci jublu, ndax intérêt politique moo tëddee noonu, intérêt politique bu Sénégal.
Moo tëddee noonu, mooy wax loo du def ak dige loo du def ak te loolu ñoom jàpp naa ne du mbañ ci ñoom. Boo gisee ñun kay ñuy tànn nii, dañuy wax ne ñoom ñëpp ku ci nekk am nga sikk, waaye nag sikk si am na ku ci tane, am na ku baax, am na ku gën a baax, am na ku gën a gën a baax. Ousmane Sonko nag nit ñi dañ koo classé ci ki gën a gën a gën a baax, moo tax nit ñi di ko def nii. Waaye ñàkk sikk moom def na ko moom, am na li nit ñi am, am na ko, maanaam am na sikk si nit ñi di am, am na ko, ndax nit la te it ab politicien la. Waaye nag nit koo xamante ni àgg nga ci kenn, ñi nekk ñiy dund kuñ ci tudd nga wax ci loo xam ne rafetul, ñi nekk ci biir suuf buñ ci waxee nga wax, buñ ne Imam Ndaw nga wax loo xam ne nangam, ñu ne Cheikh Omar Diagne nga ne nangam, yéex naa dem kaso, Abdou Karim nga ne nangam, Ousmane Sonko nga ne yellootuut nangam. Ay nit yi tamit nga taxaw ne ñii dee diw sàngama tax ñu dee. Ci sariya lu rëy rëy la. Nee nga Ousmane Sonko tamit yellootuut di toog ak kilifa ak diine ndax dañ koo jiiñ njaalo. Waaw, loolu moom kilifa ak diine di toog ak koo xam ne du jullit sax, amaana ko ñuy jiiñ njaalo, kilifa ak jullit kooku sax moom kooku la kilifa ak diine war a gën a seet, ndax kilifa diine day wane ne lii nu koy jiiñ man xawma ci dara, benn preuve bu leer indilun ma ko ci. Xam nga moom daa gën a xam ne lii ñuy wax du dëgg sax. Xam nga kii ñuy wax ne daay def nangam, moom daa gën a xam ne kii nit la koo xam ne lii ñu koy waxal du dëgg. Moom loolu la gën a xam ci moom. Lii ñuy waxal Ousmane Sonko, boo dee nitug diine, li nga ci gën a xam mooy lii ñu koy waxal yow danga naa du dëgg. Kooku boo nee bu fekkoon lislaam dafay nekk dañ koy dóor 80 yar, fan lañ koy teg? Ñan ñoo nan ñoo la indi preuve ne la kii dañ ko war a doon? Ñen ñeenti ñeenti gor ñoo la indil ne la kii da doon njaalo? Xam foo koy jële. Nee nga waxal na nit koo xamante ni da ko waxal lu dul dëgg, yàq ab deram, kooka dañ ko war a dóor moom itamit. Leen ko waxal de du kon du mel na moom dong, ndax loolu waxal nañ ko waxal lu bari. Yow ñaata gor nga teg ci ñoom loo xamante ni nee nan la sëñ Mbàkke Njaay ak xawma kan ak kan ñoo tax président dem ca kii, ñu ne day fen. Ana sa dalil? Day fen rek. Nit wax la loo xamante ni yow sa xel nanguwu ko wala nanguwoo ko rek nga ne day fen, waaye waxoo yow lan ne li tax nga ne day fen, waxoo ko. Mu ne yaa ngi xas ay gor de. Aliou Tine mi nga ne naa feq la, lu ko gën a garaaw kenn xamu ko ci àdduna. Baat boobu moom moo gën a garaaw sax waxal nit lu dul dëgg. Naa feq moom dafa bokk ci ñi Yàlla gën a rëbb. Sawara bu ñu demee sawara sax, ca suufu sawara, ca suuf, maanaam bu doon fu ñuy dugg ñoom mooy cin loo xam ne dañ koo togg ba ca xooñ la, foofu la naafeq di jëm. Boo mënee taxaw nit koo xam ab jullit la nga ne kii naafeq la, jàpp naa lu ko gën a garaaw amul, amul. Si Moussa, li ma doon wax rek laay wax, deltuwaatal ginnaaw te xam ne li la dese ci see at xamoo nan la toll, man mi xaw ma nan la toll, te àdduna du kër gu ñuy saxee. Te lii nga jàpp ne mooy sa objectif, li Youssou Ndour doon wax ne nit ki taxaw di soog ci kalaawetam di saaga, kooku saagawul kenn, boppam dundi ma ko neexut. Waaye dafa mel ni yow sa dundin, sa nekkin moo la neexut. Nit koo xamante ni pour nga wax ñii nag di la dékk micro ngay wax nii di xas ay gor, am nañ ci responsabilité bu rëy nag, bu rëy a rëy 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 rëy. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.